Leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne Sénégal bu ne am na démocratie ak bu ne régime bii fi nekk changé na lu bari ci réew mi, war nañ koo mën a gëm. Parce que man lii ma dégg tey procureur wax ko, mosuma koo gis ci procureur mu doxee ko baa mu waxe ko. Ousmane Sonko dañ ne dafa diffamé Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang ministre la woon, dëgg la. Am na sax ñu ne lim nekkoon ministre tax daani metti parce que ministre la. Même procureur bi moo ne Ousmane Sonko 6 mois 200 millions. Même procureur bi, Mame Mbaye Niang ministre la woon, mais woon premier ministre. Tey Ousmane Sonko premier ministre la, ñu diffamé Ousmane Sonko, ñu wax 4 mois, 4 mois li procureur bi 6 mois la dafa ak 400 millions. 6 mois 400 millions la alamaan la waxoon nañ ko alamaan Ousmane Sonko. Juge bi moo ñëw def 6 mois 200 millions. Xool leen 200 millions ci diffamé. Tey procureur bi ci boppam moom moo wax nañ tëj Bah Diakhaté 4 mois ferme, 100 000 francs alamaan. Dèjà weer yi fee wàññi nañ ko xaalis moom, waxuma waxee xaalis bi, xaalis moom waxuñuy waxam te même benn procureur bi la. Wala Mame Mbaye Niang moom poste ministère bi mu yoroon dafa gën a fort bi Ousmane Sonko yor moment yi, wala Mame Mbaye Niang dafa gën Ousmane Sonko, wala Bah Diakhaté mi moom droit yi mu am ban man koo woyee falal Ousmane Sonko am yooyu droit ba ñu woyee falal ko. Xam nga procureur bi boo waxoon 4 mois 100 000 francs, Ousmane Sonko day bokk élection. Tey Bah Diakhaté fen ba àddina bépp xam ne fen na, te Mame Mbaye Niang mi ne woon rapport amul, taxaw na ne rapport am na. Kon atte Ousmane Sonko bu fan la ne, fan lay mujj? Te kan ne woon nañ maa diffamé, nangu nañ ne rapport am na. Moom ci bopp nangu ne rapport am na. Moo tax ngeen xam ne ah, lu rey mbuum dee ca, lu rey mbuum dee ca. Bah Diakhaté dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi. Te lii mu wax nii, nit mësu koo ñemee wax Macky Sall ak ñi mu àndal. Benn doomu aadama mësu koo wax, te mësu leen gis benn patriote bu nu jàpp ci poste, baa nga wax, baa nga romb, baa ngay jàll ñu jàpp la, xool say téléphone gis ci Sonko. Amul kenn kun ci mas a def semaine at la. Kun ci mas a jàpp rek, mandat dépôt ngay signé, mandat dépôt rek, mandat dépôt rek. Ñii 8 mois, 9 mois, 11 mois, ñii ay at lañ leen fi tëj. Te diffamé wuñ, waxuñu, jëfuñu. Même procureur bi la. Moo tax lu tax xam daa yàggut. Bah Diakhaté lii di ci génn, waaye barke alxuraanu karim di nga duggaat. Ndax benn yow fenkat nga spécial, fenkat international nga, yaa ngi lay jàppale. Waaye procureur ñi ngi lay wax ne lii nga doxal sa digganteeg Mame Mbaye Niang, mën nga koo dox sa digganteeg Ousmane Sonko, parce que ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañ. Te kee Mame Mbaye Niang ministre rek la woon, kii ministre kii la woon, kii premier ministre la. Waaw, fa nga tegoon ne kii ab citoyen simple la, kee ministre la, ba nga alamaan ko, ba nga nañ ko na fay 400 millions, 400 millions ak 6 mois nga demandé ko, moon ngaa demandé Bah Diakhaté mii ci loolu fi Bah Diakhaté, parce que da ngeen ne ñëpp a yam. Loolu ngeen wax, Ousmane Sonko lu dara ngeen wax. Ba tax na ñun àtte bii daal, wax dëgg Yàlla, man damaa jàpp ne moo bu fi daan ama yam rek. Ba tey patriote yi ñoo amul liberté ci réew mi, man loolu laa gis. Waaw, mais ku patriote rek mën nga am liberté ci réew.